Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Le juge Sabassy Faye a reçu à Ziguinchor la visite de deux magistrats en fonction au tribunal de grande instance de Dakar qui ont été envoyés par Macky Sall la veille du procès du 12 octobre 2023. Yaay, papa, doom, ma ne Sabassy Faye gor la, garmi la. Bi nga xam ni dafa waroon juger mbir ca Ziguinchor, Macky Sall yónnee na ko deux magistrats yuy liggéeyee tribunal de grande instance de Dakar. Bu nee suba la procès bi, le du 12 octobre 2023, pour indil ko benn mallette remplie d'argent de 200 millions de francs CFA. Macky Sall jox ko ñaari magistrat, 200 millions de francs CFA la ko Macky Sall jox ñaari magistrat yuy liggéeyee ci grand tribunal de Dakar, tribunal de grande instance bu Dakar. Ñu jël mallette boobu yóbbul ko Sabassy Faye, Sabassy Faye. Ils ont essayé de le corrompre en lui faisant croire que Sonko est fini et que même s'il annule sa radiation, la Cour suprême va casser sa décision pour raison d'État et qu'il ne doit pas sacrifier sa carrière. Ñaari magistrat ñoo ko wax. Sabassy Faye ne ko xool leen les yeux dans les yeux et les a dit ces quatre vérités et les a envoyés ñu dem xooli géej et a décidé de dire le droit quoi que ça puisse lui coûter. Donc les deux corrupteurs sont rentrés à Dakar la queue entre les jambes. Ngeen yëg loolu. Sabassy Faye a rejeté une mallette d'argent de 200 millions de francs CFA yoo xam ne ay ñaari collègues magistrat yu jógee tribunal de Dakar, ñu am seen tur ak seen sant, ñoom ñoo ko indil Sabassy le 11 octobre 2023, ne ko nag Sonko du dem, même boo waxee ni day dem, du dem, parce que Cour suprême va casser ta décision. Li nga nar a décider, Cour suprême dina ko casser pour des raisons d'État. Cour suprême bi ñuy xaar, mu ne ko dina casser Cour suprême bi ñuy xaaraat. Dégg ngeen fi de, ne ko même boo ko defee, Cour suprême dina casser décision bi. Proposé ko 200 millions, mu bañ ba tëdd ci suuf ne du ci laal 15. Sabassy Faye ne 15 du ko ci laal, dina juger droit, da leen xool les yeux dans les yeux et wax leen quatre vérités, ne leen dem leen ngeen naani géej, dem leen ngeen tëggi ngelaw, xalaatuma ko jël, dina atte le droit quoi que ça puisse lui me coûter. Donc il a rejeté 200 millions Sabassy Faye. Loolu moo tax dafa pare rek ñu yóbbul ko inspection d'État te mi ngi ci guuta Sénégal. Ngeen jóg, dañuy waaj a liquider Sabassy Faye, dañ koy waaj a dàq, dañ koy waaj a dàq. Bi mooy deuxième fois ma ñëwaat waxaat leen ko, ña ngay waaj a dàq Sabassy Faye. Aïssata Tall Sall ma ngay waaj a dàq Sabassy Faye. Aïssata Tall Sall en complicité avec Macky Sall ña ngay waaj a dàq Sabassy Faye pour faute lourde, te deful dara nag, pour faute lourde. Yónnee nañ ko, wax naa leen ko bu yàgg na, ma ne gouvernement bi day njëkk a proposé alal, boo lankee mu attaqué. Day proposé alal, boo lankee mu song la ne da lay rey. Ñépp noonu la leen def. 200 millions lañ ko proposé, mu lànk, ñu attaqué ko, ña ngi ko song nii. Décision de justice ba mu joxe respecté wuñ ko, faale wuñ ko. Yónnee nañ ko inspection d'État, dara amu fa, fekk ñu fa tous, mais dañ ko bugg a liquider, dañ ko fi bugg a jëlee, ko bugg a dàq. Kon ngeen waajal Sénégal, ñu waajal ñun ñëpp pare ni bés bu ñu jëlee fii Sabassy, dëkk bi jàmm du fi am. Affaire bi du Sonko kese nag, am na ñu ñuy suivre justice de, Te ñun dañoo war a nekk ñu jub, ñu jub. Mënuñu fi nekk kese kese kese. Même Sonko bi sax des na niñ koy war a taxawee, mais ñun nit yi ni ñuy tër di leen rendi, ñun dañ ko war di lànk. Sabassy Faye dafa àtte dëgg te Yàlla tax. Donc bu ñee jógee dëmm yi jóg ne dañ koy lekk, da ngeen war a taxaw ni ngeen di taxawee pour Sonko, keneen ak keneen. Sabassy Faye noonu la amee droit sénégalais taxawu ko, ndax dafa àtte dëgg, te dëgg bu mu àtte sax respecté wuñu dëgg bi, ndax appliqué wuñ ko. Ba pare dañ ko proposé 200 millions mu bañ. Donc taxaw leen nit ñi, bu ñu bëggee tëral gor yi di leen rendi, ñun ñu taxaw jaayanteeg ñoom bakkan. Waxoon naa leen aussi beneen bi, information bi fa laay demee sax. Waxoon naa leen ne leen heureusement ñi ci bari fii suñu wax mi ngi am njëriñ, suñu wax day am njëriñ nag, suñu wax day am njëriñ lool lool lool. Xam nga bërki démb dama defoon fii live ne leen suñu militaires yi njëriñ amuñu ko fi, njëriñ à part lekk, naan, fecc ak biiralaate, toog ci camp yi, xamuñu guerre, matériel yi mujj yi xamuñu ko, ay mëq doom lañ xam. Moo tax rebelle yi sax dañ leen di sonal, rebelle u Casamance yi sax dañ leen di tenir tête. Balaa maa dee ñu naan armée sénégalaise bokk na ci armée yi gën a forox toll, armée bu guerre forox toll. Xam nga loolu ay kàcc la, dañ leen ko gëmloo nii rek. Armée bu guerre forox toll, armée boo xam ne musoo guerre, sa dëkk guerre amu fa, yow musoo, sa dëkk musul guerre ak dëkk, musul guerre ak dëkk. Waa dëkk ba ne yow ñoom seen armée bi dañu forox. Ana expérience bi? Nuñ foroxee? Nuñ foroxee? Ban dëkk lañ dem guerre fa ak dañu, ban dëkk lañ geeral ba gañe ko? Ban dëkk lañ geeral? Armée boo xam ni sax seen CV amul benn dëkk buñ geeral gañe ko, amul dëkk buñ gañal geer ko, benn dëkk buñ geeral gañe ko, nga ne armée boobu ñu bokk nañ ci ñu gën a sophistiqué. Te amul char de combat, amuñu ko. Char de combat pneu lañ yor, yooyu jeex na bu yàgg. Char de combat pneu, dama ne ñi daan dawal char de combat pneu yëpp a faatu. Char de combat pneu amatul, char de combat ay weñ yi la. Char de combat chaîne, chaîne yi, chaîne, char de combat chaîne la. Sénégal amul char de combat chaîne, char de combat chaîne amu ko. Avion de guerre yi dañ ko may. Musuñu guerre ñenn ñi am waa dëkk ba toog di rêver rek, ñoom ak ay rêveur lañ. Armée bii moo gën a sophistiqué, gën a xamuñu lu lekk jagaa. Riz américain US bi lañ leen di jox, riz US lañ leen di jox, ñuy dóor ba kañ toog ci camp yi di nalaw ak siire rek lañ fa nekkee. Ngeen naan armée bi dañoo aay. Buñ balaa maa dee ñu génn ay paaka takk seen tul yi, dañoo aay. Mënuñu sax gérer seen frontière. Juan Branco weex tàll jaar ci frontière yi, dugg ci conférence de presse. Moo tax barki dem dama ko wax rek, Macky Sall génn, ndeysaan. Xam nga ñoom dañuy déglu nag, Macky Sall génn wax ak armée bi. Waaw oui, woo leen, woo le général Mbaye Cissé, son ami, son ami de Kaolack, Mbaye Cissé, Prytanée militaire la jaar, grand boobu dëkk Sam. Papam barki dem la gars yi, papam mooy yaay ba ngi doon dund, Mbaye Cissé. Xam nga waxoon naa leen fi, nekkoon aide de camp. Mu woo Mbaye Cissé, xam naa dinaa déglu Mollah rek ne waaye mais yéen, mais war na dëgg, ah Mollah war na dëgg, suñu frontière yi ne comme si bu caga da ngay bipp du dugg rek, fépp ngay jaaree fépp. Moom kay xaalis a koy ubbi, si bu caga xaalis a koy ubbi moom suñu frontière comme si bu caga da ngay daan nii rek mu ubbeeku, ubbil Mbarka Ndiaye foofu nga jàll. Voilà, frontière si bu caga la ñu yor. Juan Branco weex tàll, dëkk bu ñuul kukku, tubaab jaar fa dugg fu ko neex, Gambie gurux gurux ba dugg ba dem conférence de presse, ñoo ñëw laaj la ana armée bi. Ba nu mu tuddati, avocat yi tiit na, mais Juan fu mu jaar Sénégal, Juan fu mu jaar, laaj leen ko militaire yi fu Juan jaar, laaj leen ko militaire yi. Ñooy gérer frontière yi di ku mu gérer say frontière, laaj leen fu Juan jaar, bu leen ko laaj kenn, laaj leen ko militaire yi. Ngeen militaire yi fu Juan jaar yéen, fu Juan, da ngeen di takkitul di naan ni fu Juan jaar, fu Juan jaar. Ah, da ngeen doon nalaw ci camp yi ngeen nekk di nalaw xanaa, wala di dóor seen i jagaan, wala di doxaane di wëri caga ji. Fu Juan jaar, Juan ja taxawaalu taxawaalu Ndakaaru, photo def lu ko neex, génn jaaraat ci gaal ba romb leen. Fu Juan jaar, gaal la jël de génnaat. Juan nekk na Ndakaaru Taxawaalu ana suñu militaires yi. Juan wër na Dakar, policiers yeeg gendarme yi di leen gololoo. Dem na fi xew, dem na fi ngénte, dem na fi dëj, dem na fi jaale sax ñu rey te fekke wu ko. Di wëraalu futu fu ko neex, dugaat ci gaal ba génn ba dem Mauritanie. Ana suñu militaires yi? Fu Juan jaar, ku ñu ko laaj ñu ñuus la. Kenn amul droit laaj ñu fu Juan jaar. Ñun dañ lay ñuus, du ñu militaire, gérer wuñ seen i frontière. Dem leen laaj ko seen militaires yi, naankat yeeg taxawaalukat yooyu ak biiralkat yooyu nga xam ne yoruñu dara, xamuñu dara, ñu amuñu, xamuñu sax arme yu mujj yi sophistiqué yi, mus ñoo guerre, naan ay ñoom dañoo forox, dañoo aay, bokk nañ ci ñu gën a aay te amuñu moyen, amuñu ko. Taxawaal rek lañ fi nekk ak wundaalu ak rey seen askan, amuñu fit, duñu xeexal seen askan. Ñooñu leen naan fu Juan jaar gaal. Ñun ñoo toog fii, ñun ñoo toog fii, wallahi la azim, ñun ñoo toog fii di orienté Juan. Ñun ñoo toog fii di suñu frontière comme sili bu caaga. Juan oui, Juan jaar Rufisque, Rufisque ngay dem, Rufisque, Rufisque, jëlal Rufisque. Am na ñu commandé gaal bi war a jël Juan booy boobu noonu. Ñu wax ko da nga koy jël guddi, ah guddi, waaw ok. Juan oto moo ko jël, oto moo ko jël Kër Massar, ah tubaab laa la wax de, tubaab peinturul boppam de, bu weex tàll. Kër Massar lañ ko jëlee oto bi, oto bu simple, mu yóbbu ko kalandoo, mu yóbbu ko ba Rufisque. Juan wàcc Rufisque, duggaat ay oto ba ci géej ga. Booy bi ñëw, ñu solal ko tenue kii géej ñi, mooy tenue géej ñi, ndox moomu. Juan dem ba Rosso Mauritanie, Rosso Mauritanie, romb suñu militaire yi de, romb xotti daw ba Rosso Mauritanie ba wàcc, ñu doog a ana seen militaires yi, ana ñu, ana seen force spéciale yi, seen force ay yi, ana seen force de défense et de sécurité yi? Ban sécurité? Ñooñu mënuñu sax sécuriser seen bopp, seen bopp sax mënuñu ko sécuriser ba naan dañ leen di sécuriser. Ñooñu moo tax bu ma toogee di leen dégg ngeen naan da ngeen di xaar ay militaire, ah militaire nañ wax, militaire mënuñu sécuriser seen bopp, mënuñu sécuriser seen bopp. Nan lañ leen mën a sécuriser? Doo leen bàyyi seen militaires yi ngeen di yaakaar. Yéen seen militaires yi ay jagaa ngeen leen di jox. Bu ñu am tenue, tenue sax dañ koy jënd, ramjees yi dañ koy jënd, tenue militaire yi dañ Colobane lañ koy jënd jee. Lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, amuñu ay moyens, dañuy takkitul yor paaka naan nii naan dañuy nappaate. Mais ñooñu mënuñu garder seen bopp, nu leen di garder? Ñu mënuñu garder frontière, nu leen di garder? Ñu mënuñu garder frontière terre bi, nu leen di garder? Ñu mënul garder frontière mer, nu leen di garder? Ñu mënul garder frontière ciel, nu leen di garder? Ñun bàyyi leen leen di leen demander luñ mënul, mënuñu leen ko sax seen bopp. Lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, amuñu ay tenue yu baax, amuñu dàll yu baax, salaire bu baax amuñu ko. Nu leen di garder? Nu leen di garder? Bàyyi leen, bàyyi leen réveil, yeewu leen de. Macky Sall lépp la yàq, institution yëpp la yàq, dara dëgëru fa. Sénégal comme màgget gu feebar, féppay métti, féppay métti, foo laal day métti. Donc voilà quoi. Moo tax Macky Sall ba ma waxee rek, le lendemain woo na doomam, doomu ndeyam Mbaye Cissé, nan ko mais frontière yi nag, mais frontière yooyu dinaa leen ci ñëw, gaal yooyu noonu. Est-ce que xam ngeen ni gaal yi ñoom ñoo ko teg? Ñoom gaal yi amul mag de, gaal yi booy kese, jigéen kese, kenn du yóbbu mag, du dem, mag yi duñ dem de. Gaal yi booy lañ jël. Gaal yi ñoom seen bopp ñoo wut ay renseignements généraux. Naa ci ñëw bu mu leer nañ ñi. Gaal yi gouvernement bi moo ko jël, mooy financé ñoom, comme ministre, seen ministre de la jeunesse bi moom moo am ay booyam yu ñu jox ay millions, ñu dem ci gaal yi jox gaal yi ñu yett gaal. Histoire bu naa leen ko indil, yett gaal, ñoom ñoo financé yettkatu gaal yi, mareyeurs yi ñu yett gaal yi, ñu jox leen ay millions, ay budget. Ba pare ñu jël ay renseignements généraux yu dugg ci quartier yi, quartier yi nga xam ne dañoo populaire ba pare bëri ay nit, ba pare ñooñu dafa am foofu noonu base politique yu Pastef yi. Ñooñu ay am na gaal tey de, gaal am na tey de, kenn fayul. Gaal 600 000 lañ doon fay, 500 000, kenn fayul. Amul kenn ku lay wax ni dugg na ci gaal gi fay 1 franc. Bu gaal gi doon fay, yéen a ngi doon dégg gaa yi naan fay naa 200 000, 500 000, kenn fayatul. Renseignements généraux ñoo ñëw tasaaroo ci koñ bi. Ah gars yi tey guddi am na gaal, guddi am na gaal, guddi am na gaal fële ne ca tefes ga am na gaal guy dem, gaal booy yi dem. Noonu la gars yi di demee, ñu vidé booy yëpp lañ bëgg a vidé, ñëpp lañ bëgg a vidé. Noonu la ñuy def di vider koñ yi, di vider quartier yi, di vider dëkk yi. Ñoom ñoo koy financé.
Ñoom ñoo yor budget, ñooy jox ñii ñu yett gaal yi, ñu yett gaal yi, ñu jox leen xaalis, fay leen, dem renseignements généraux yi wax booy yi, di ko yëgal booy yi bouche à oreille que tey gaal am na. Booy jël seeni bagage ak jigéen yi, jeunes yi dem foofu dugg ca gaal ya dem. C'est gratuit, gratuit, financé par le gouvernement sénégalais, financé Pape Malick Ndour ak équipe am ñooy financé gars yi defar gaal yi, ñooy jënd gaal yi, parce que gaal yi bu demee du ñëwaat, dañuy jënd gaal yi. Gaal benn, ñu ne ko benn gaal si 1 million la, mu jël 1 million 500 jox borom gaal gi. Transport ñu fa war a dugg ba gaal gi na fees dell, mu jox ko benn 3 millions, ñu jël benn borom gaal jox ko 3 millions. Gaal bi ci la bokk, nit yi ci lañ bokk. Ba kooku nangu jël leen jox leen jour, xool ne leen mardi damay dem. Ñu wax ko renseignement généraux, ñu dugg ci koñ yi ne mardi day dem, gaal day am mardi, gaal day am mardi, bouche à oreille, gaal day am mardi, gaal, renseignement généraux yi bouche à oreille, gaal day am mardi. Ban heure, ban heure? 8 heures, 8 heures, ku yeex ñàkk, gaal day am mardi. Booy yi dem foofu jóg seen sac au dos dem fa gratuitement, kenn ci ñoom fay. Ñii dee gaal ga xar, ñii yegg, ñii dee ci géej ga ñu sànni leen, ñoom Papito Kara, ñooñu kenn fay un franc. C'est gratuit, financé par le gouvernement sénégalais, financé par le gouvernement sénégalais. Pape Malick Ndour et son ministère ñooy financé gaal yi. Borom gaal bi ñu jox ko 3 millions wala 4 millions gratuitement, ñu yóbbu gaay, ñu vider jeunesse bi nga xam dañoo nar a voter contre ñoom la ñuy jël vider, parce que xam nañ ni ñuy dugg ci gaal yi amul kenn ku ci ànd ak Macky Sall. Mooy ñi nga xam ni mooy jeunesse bi nga xam ni dañ leen a toroxal, jeunesse bi nga xam ne dañ leen a noot, jeunesse bi nga xam ne dañ leen a rey, jeunesse bi nga xam ne dañoo rey seen i parents, rey seen i frères, jeunesse bi nga xam ni jeunesse désespérée bi. Amul waa APR, 99% waa Pastef lañ, 99% sénégalais yu mere nguur gi lañ. Ñoom ñoo ciy dem, ñu leen di vider, di vider suñu jeunesse, di vider suñu potentiel jeunesse bi, ñu gën a dem ba jeex. Donc loolu mooy projet bi. Donc ñoom ñooy financer gaal yi. Mais loolu dinaa ci gën a ñëw nag, parce que loolu dossier la boo xam ni yor naa ko, yegsi na ci man. Mais Pape Malick Ndour la, Pape Malick Ndour et son ministère ñoo koy financer pour ñu vider le plus rapidement possible ces jeunes là, ñu jeex balaa ñoo songu élection yi. Mais loolu du woon sujet wu tey bi, dama leen rek expliquer ngeen xam. Bon, lu ma ko naroon tëjee lii la, waxoon naa leen ko aussi, newoon naa leen Amadou Ba ak Seynabou bu ñuy fenaloon fii jàpp leen di waxi ay naxasa xandang naan ñoo génne document yooyu. Waxoon naa leen ni ñun dóor nañ leen pression ba ñu bàyyi leen. Xam nga waxoon naa leen ko aussi. Leen di bàyyi xel nag ci li ma leen di faral di wax de. Xeex bi ñuy xeex nii du xeexu neen de, xeex bu saf sàpp la, bu leen dal barke alxuraan, billaahi wallahi wa taala. Gouvernement bi amul bés bu ñuy yeewu te duñ ma jéem a corrompre. Gouvernement sénégalais bi amul bés bu ñuy yeewu te duñ ma jéem a corrompre. Mais man nag wax naa leen, yàgg naa leen ko wax ne je suis incorruptible, incorruptible, du ma ko ñu corrompre. Ba ci ministre bu mujj bi, ministre bu mujj bi, ministre de l'éducation la, ministre de mooy aan xawma lan, aan bu jaaroon kuddu sàcc fa sàcc yi métti. Jot naa message am bi, dama ree ba sonn quoi. Mais baal ma kii, bàyyi ma kon ne ko nii quoi. Gars yi sonal naa leen quoi, barke alxuraan, sonal na nguur gi. Xaw ma ku ñuy fàtte, mais du man. Xaw ma ku ñuy dul fàtte, mais man duñ ma fàtte. Xaw ma ku ñuy fàtte, mais man duñ ma fàtte. Kay sonal naa leen de, barke alxuraan. Omar Anne ñebbe, non, dama déglu message am bi, dama daanu, dama ree ba xëm quoi. Benn waay bu dem ci moom quoi, benn waay bu dem ci moom di ko ñu bokkal quoi, di ko wax pour ñu jéem a xool luñ def ak man quoi. Oui, mais moo la doo leen jéem a xool nu ngeen tëjee gémmiñ gi, affaire yooyu quoi. Kii ne ko, waa ji ànd na ko, Cheikh Omar ànd na ko, Tu sais, ce gosse là, il est incontrôlable. Il n'est pas kii quoi, il n'est pas crédible là. Il n'est pas crédible, il est incontrôlable, ce jeune là. Il est incontrôlable. Il nous a combattu, daf ñu xeex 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 ba sonn. Fu nekk nii boo waxoon ak moom sax danaan la waa, après mu dem def lu ko neex. Il n'est pas crédible, ce jeune là. Laisse-le comme ça. Wuu bàyyi, dafa déglu message bi, dafa ree ba daanu. Ma ne man sama jiw bi ñaaw na de. Nee na ko man loo ma jox tamit yàqum xaalis la, parce que man nit mënu ma corrompre. Xeex naa leen ba jëlee leen fii. Bu newuloon sama portable bii sax dama leen koy tegal quoi. Dama ree ba sonn. Nee na ko wuu, jeune là, il n'est pas crédible. Nit mënul liggéey ak moom. Boo ko loo ko jox tamit day xeex. Te xamuñu ni man xeex bi dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama ko gëm, dafa ma toll fu sori. Barke alxuraan, xeex bi dafa ma neex a neex a neex a neex boo xam ne xeex bi sama dund la, dama koy dundee. Di leen xeex ci jaamu yàlla laa ko def. Gis nga ponk islam la di xeex Macky Sall ak son gouvernement. Ñoom dañoo xamul ni ponk islam la. Kenn du jëndee ponk islam yi xaalis. Munoo jëndee julli nga jëndee ko xaalis. Julli munoo ko jëndee xaalis. Natt asaka doo ko jëndee xaalis. Weeru koor doo ko jëndee xaalis. Di xeex Macky Sall ak son gouvernement diine la. Ponk laa dama ko boole, mooy sixième ponk islam yi. Dama leen di xeex ba jóge fi. Allah kulli àll du dara. Loolu Cheikh Omar Anne, dama ne maa lay waxal, dama ne la man la ngay wax mooy dëgg. Jéem a corrompre perte temps la, jéem a nax perte temps la. Te xeex leen diine, diine laa ko boole ci diine islam, ci ponk islam laa ko boole man. Ba bi ngeen fiy jógee dinaa leen xeex. Noppaliku leen, noppaliku leen, dégg nga? Voilà. Xaw ma ministre lan la nag. Bu ma déglu audio ba dama ree ba xalangu quoi. Ma ne mais il a raison quand même. Nee na du ci dugg. Xam naa waa ji da ko bëggoon dóor. Nee na du ci dugg. Nee na nañ ko indil keneen, mais pas Mollah Morgun, du ci dugg. Parce que sama jiw bi ñaaw na de. Gars yi daal dañ may moytu daal, dañ may moytu ni rage. Nañ ñëw bu ñëwee, nañ ñëw bu ñëwee, nañ ñëw, nañ ñëw rek. Voilà. En tout cas ñun moom boo ñu joxee dañ koy jël jënd ko cocktail molotov de. Moom kay dañ ñu jox rek ñu séddale ko gang yi cocktail molotov. Ay ca, ay ca, root leen, root leen café Touba gi, root leen gars yi, xaalis xewal ñëw na, root leen café Touba gi. Ñu feebar nañ faju, nañ faju ji en attendant. Ñu wérul nañ faju ji, ñu war a joxe dépense nañ joxe. Ay ca, ay ca, ay ca, ay ca, armé wu leen, ay ca, nañ ci root ay café Touba gu bare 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 bare. Bisimilah, ñu waajal leen seen bopp. Ñu war ñu amul lu ñu lekk nañ ci lekk ba suur. Ñu en attendant ñu waajal ñëpp seen maam bu baax. Alors gi kay lay jël cocktail leen ci ñoom seen bopp, faju ci, lekk ci ba suur, naan ci ba màndi, cocktail leen ci, jëlee leen fi par force. C'est Omar Anne, ñëwal waay, ñëwal. Non, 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 je ne suis pourtant lu mu la wax dëgg la, grand boobu lu mu la wax dëgg la de, au nom de Dieu. Non, du ma leen trahir, ñëwal, ñëwal, du ma leen trahir, grand, du ma leen trahir. Oh, sur les bijoux de ma mère, sur les terres de mon père, du ma leen trahir. Am teel ñu, du ma leen trahir. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw. Loolu dara, loolu grave. Ñëw leen, woo ma ci suuf, woo ma ci suuf ñu xool, amul benn problème. Woo ma ci suuf, du ma la trahir, du ma la trahir. Woo ma ci suuf ñu xool rek ñu ngi koy lijjanti, amul benn problème, incha allah. Donc bon gars yi, comme ma leen waxee rek, nii lañ koy tëjee quoi. Le combat continue. Fulla, fayda, fit, fagaru, fas jom, fight, fipp farata la. Point. Fulla, fayda, fit, fagaru, fippu farata la, yépp F la. Fight, fight, fulla, fayda, fippu, fagaru, fight. Waxoon naa leen ne leen Amadou Ba bu ñu doon jéem a sosal Ak ki nga xam ne mooy Seynabou ba leen doon bëgg a taqal. Voilà, waajaa ngi ni, kii mooy financé, mi ngi nii. Donc xaj bu dee bi, booy bi mooy financé gaal yi. Kii mooy financé gaal yi. Gaal yi ngeen di gis, c'est gratuit. Ñii, kii moo koy subventionné, moo koy subventionné. Ministre bii de la jeunesse mooy subventionné gaal yi gratuitement, fay borom gaal bi, jënd gaal bi, fay ko transport bi, mu yóbbu jeunes yi ci quartier populaire yi, quartier yi nga xam ni amuñu fa yaakaar ni mun dañ fay gagné te dañ fay perte, perte yu am doole. Ñu jël jeunes yi, transporter leen, dugal leen ci gaal yi pour ñu daw, comme yu mel ni ay Parcelles ak ay Kër Massar ak ay ñuy rawale jeunes yi, ñiy dee, ñiy yegg, ñii et cetera et cetera. Donc kii mooy rawale jeunes yi, di fay gaal yi, di subventionné gaal yi. Voilà. Donc encore une fois di remercier, je pense que mi ngi yëngu ba léegi, ah, mais gëj naa ko dégg nag quand même. Moom mooy Amadou Ba, Amadou Ba Pastef, gëj naa ko dégg trop, ah oui. Na nekk ci lu mu nekkoon rek, bu mu bàyyi, ah, fi kenn du ko fi jàpp, kenn du ko. On est là, on est là, Amadou, on est là, on est là. Buñ la bëggee jàpp, bëgg la fenal la nga sosal, taxaw nañ ci, ils t'ont libéré parce que yow doo médecin, doo pénitencier, tàppe woo lettre, bindoo lu mu tëdd, doo médecin bu bind. Donc buñ la bëggee jàpp ci loolu moom mënul nekk. Moo tax taxaw nañ ca, yow ak Seynabou, ñu bàyyi leen ngeen dem seen yoon. Ok, moo xool leen ne leen ki nga xam ni mooy directeur pénitentiaire bi dik woowoon nañ fa ay ñi nekk ci bureau di liggéey, ñi nekk ay gendarme ak ay pénitencier ci administration bi, ñoom lañ doon enquête dik. Xam nga waxoon naa leen ko, yéen a ngi fàttaliku loolu ma leen waxoon. Man leen ñoom Amadou Ba dañ bàyyi nañ leen moom ak Seynabou, mais ki nga xam ne mooy directeur pénitentiaire bureau ñoom ñëpp tey yóbbu nañ leen dik di leen enquête pour xool li génnoon lettre boobu fan la génnee. Waaw, jot nañ ci jàpp nag, jot nañ ci jàpp. Waaw, mooy fuite document médical bi ñu doon bugg a jàppee ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci woon. Ma ne leen léegi nag ñoom dugg nañ ci jàppante seen biir ba ñu leen doon enquête pénitentiaire yi. Donc jàpp nañ inspecteur Idrissa Sow, mi ngi moom ci bureau ba lay liggéeyee, inspecteur bi ci bureau ba ñu doon tàppe document ba, mooy document médical ba ak kii bi directeur pénitentiaire bi Babacar bu mu bindoon tàpp ñu doon tàppe. Donc jàpp nañ ci kii nga xam ni moom mooy Idrissa Sow di inspecteur, jàpp nañ ci adjudant Issa Ndione, jàpp nañ ci ñett, ñett lañ ci jàpp. Donc jàpp nañ ci Idrissa Sow inspecteur, jàpp nañ ci adjudant Issa Ndione, mooy ñu doon tàppe affaire yi rek, gars yi ko doon tàppe. Jàpp mooy fuite lettre bi, mooy sur l'état de santé de Ousmane Sonko. Donc jàpp nañ ci Idrissa Sow, waa DIC la, gis nga garde à vue à la DIC, waxoon naa leen ma nga DIC. Donc jàpp nañ ñi nga fa newoon, ña fa nekkoon. Donc juste lu tax ma leen koy fàttali mooy renseignement yi ma leen di wax, de leen ci bàyyi xel, parce que man damay suivre affaire yi, damay suivre affaire yi. Ñoom bu ñu jàppee fii ay ragal lañ nag. Gis nga gouvernement bi tàppet yu mag lañ. Yéen a gars yi, yéen a leen ragal nii rek, wala ngeen jàpp ne du dara. C'est des géants au pied d'argile. Suñu genre gii rek lañ ragal, sama genre gii rek lañ ragal, amuñu fi dee. Parce que alxuraan, billahi, man damay yëngal république. Man mi ngay gis ne sama tuutiwaay ak mu ñàkk sama ndey ak sama baay, damay yëngal république bi. Billahi wallahi wa taalaahi, ponkal yi fii bandi bandul yëpp, boo leen tuddalee sama tur, ñu dinañ réfléchir mille fois wala ñu bàyyi la seen giiru dund. Kenn ku nekkoon ci ñoom waxoon na ma ne ma Mollah, yow amatuñ lenn lu ñu wax ak yow. Ma ñu ne ma parce que yow dangaa xeex Macky Sall ba mu daanu, bokk nga ci ñi xeex Macky Sall ba mu jóge fi. Gis nga conviction boobu ñu amoon démb ak tey ba léegi dañ ko moom lañ yor. Dañuy continuer suñu xeex. Lu ñuy wax gars yi ñi ñuy dégg, ñi ñuy déglu, bari na ñu fi jàpp Ñun xeex nañ ñu bàyyi leen. Amadou Ba bii nii bu yemoon ci ay waxi kese kese kese, dañ ko yóbbu de, dañ koy fenal yóbbu ko de. Seynabou bii bu yemoon ci ay ba ne kese, non, dañuy dóor yu saf sàpp, yu saf sàpp, mu yëngu ñu daw. Leeral opinion nationale bi ci deal bi nu mu demee, dañuy daw, dañuy arrière. Chaque jour dañuy arrière nag, duñ continuer, duñ continuer, dañuy arrière, reculer. Bëri na fi dossier yoo xam ne eggalewuñ ci wax, mais yu bëri dañoo reculer, ñu noppi, parce que loolu mooy xeex bi. Xeex bi da ngay dóor mu reculer nga bàyyi. Bëri na fi ay dossiers yu ma yëkkati eggaliwul, non, dóor mu reculer nga arrêté kese. Rayuma la, dama lay dóor nga reculer ma bàyyi. Moo tax ñu bàyyi Amadou Ba, bàyyi ñëw Seynabou, dóor réplique dem ci administration pénitentiaire bi, ñi nga xam ni moom mooy directeur bi nga xam moo leen binduloo lettre bi, ñu bind ko, ñu jël leen yóbbu leen dig tey jàpp nañ ci. Donc loolu moom lijjantiwuma ko moom, neew ma fii di xeexal ay Idrissa Sow, malgré que oh mënu ma wax. Ok, d'accord, donc non, loolu sax du ma wax, du ma wax, du ma wax. Ñoom dañ ko ji Idrissa Sow parce que dañoo gis ni ñooñu la ñu affilié ak Pastef, drapeau national bi. Ñoom lañ affilié Pastef, ñoom lañ affilié ay nit yoo xam ni dañoo bëgg Ousmane Sonko. Loolu rek moo tax ñu sosal leen, jàpp leen de. Donc ñoom du ma leen waxal dara lu ñaaw Idrissa Sow lu ay wala benn l'autre là, comment il s'appelle, Issa Ndione, du ma leen waxal dara. Foofu nag ay code la, mënu ma wax lépp nag, ay code des fois dañ dama leen di fu ma leen di codeel, parce que lu pareegul, lu sotteegul du neex a wax, te ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg. Ñun ñu ngi leen à l'œil, topp leen, donc mënuñu wax lépp, mënuñu wax lépp. Bu ñu waxee lépp, ñoom tam dañuy seetaan, dañuy dem ci audio ya, ci vidéo ya, ci YouTube, mooy pare ñu dem dugg fa commencé nag di déglu, dañuy déglu lépp la ñuy déglu. Donc ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg, foofu dañ ko fay yemale rek, ñu yem foofu. Après dinañ gën a revenir aat, ngeen jàpp gum lu ma leen di wax quoi pour l'instant. Di leen wax ni Sénégal, sénégalaise, ni ngeen taxawoo ci làmb gi, yéen ñëpp seetaan ko, papa, yaay, doom, ñii daw dem ci stade ba jënd billet toog, ñii topp ci daw ba ci quartier Modou Lo ya topp ko, mat des centaines de milliers de jeunes di yuuxu ñàkk to xepp, ñii dem Pikine ca kër Ama dàqe ko, topp ko, gunge ko ba stade ba, des centaines de milliers de jeunes. Sénégal gi yépp nekk seen biir salon yi di seetaan télé làmb gi, dëkk bi wéet loolu, open press bi feesoon tebb. Yéen ñii ñoom laay waxal, fi ngeen dem perte fa seen temps, perte fa seen doole, perte fa seen salive, perte fa, def fa coono, amul benn bu ci barkeel, amul benn boo leen ci am tiyaaba, benn du Yàlla, du peuple, du nation. Dama ne kenn ci yéen bu fekkee ni waxtu julli daf leen fekk ngeen toog ci télé yooyu di seetaan, am ngeen bàkkaar. Di seetaan làmb ko am ngeen ci bàkkaar. Dem ba stade toog fa dagg sa billet dugg di seetaan waxtu woowu yëpp faat waxtu ya, am nga bàkkaar. Bàyyi li ngay war a def ci Yàlla, topp marée humaine boobu, topp mbër yi di daw di ñaq, am nga bàkkaar. Waaye ku ci jóg di xeexal sa askan, di ci xeexal sa dund, di ci xeexal sa avenir, di ci xeexal sa nation, di ci xeexal sa patrie, tiyaaba la. Loolu Yàlla da ko wax ci Alxuraan. Kuy xeexal sa patrie, dama ne dem ca làmb googu xeexaloo sa patrie, xeexaloo sa bopp. Toog ca télé ba di seetaan làmb ci, xeexaloo sa askan, xeexaloo ci sa bopp, xeex amu ca. Ñay xeex it seen bopp la ñuy xeexal, ndax ku ci fay sa kër nga koy yóbbu, sa jabar, say doom, sa njaboot ñoo koy séddoo. Bañu lu leen ko, seen liggéey la. Waaye yéen it am ngeen combat, mooy combat de la nation. Temps bi ngeen jël nag mu jaral leen te seen dara amu ci intérêt, du seen papa ci am intérêt, du seen yaay, du yéen. Temps bi ngeen jël Def ko ci ay làmb gi, toog ko ci télé, concentré wu ci, débat ci, yuuxu ci, xeex ci, xuloo ci, dem ci ba stade, daw ci, génn ci, jubilé ci. Dama ne na leen seen askan jaral loolu. Na leen gën a tëdd ci lalu hôpital ba di sukuraat, Yàlla di ko ci dimbale, te xeexal leen rek moo ko indil lii lépp. Lu mu ko jaral, lu ko raw na leen ko jaral. Na ngeen dese seen ngor, na ngeen dese seen jom, na ngeen dese seen fulla, na ngeen dese seen fayda, bañ ku leen gën ci xeex bi. Ngeen xam le sens des priorités, le sens des priorités. Seen priorité, wax naa leen ko, mi ngi ci seeni dund, mi ngi ci seen avenir. Ki tëj seen école yi, tëj seen université yi, yàq Sénégal, kooku noonu ak ay nitam toog nañ fi 12 ans, 12 ans de torox tànge, 12 ans de rey, 12 ans d'élimination, de disparition mystérieuse, 12 ans de posone, 12 ans de tëj kaso, 12 ans de sosalaate, 12 ans de jiiñ terroriste, 12 ans de sàcc, 12 ans de rawale. Dama ne bu fekkee ni bokk ngeen ci giribani bu baax, bu bëgg boppam, jóg leen ngeen waajal seen bopp. Ni ñuy plan bi ñuy def, pexe yi ñuy lal, complot bu ñuy waajal, doonatul Ousmane Sonko, yéen la. Parce que ba ñuy def complot, ba ñuy def Ousmane Sonko, def nañ ko ko ba pare, mooy dugal ko ci kaso bi, xañ koy élection. Waaye bu ñu leen nar a def moom yéen mooy Ousmane Sonko du bañ a dem, ay nitam bañ a dem, ñu accaparer pouvoir bi, toogaat fi. Mooy lu ñu woowee continuité. Kon jóg leen ngeen waajal seen bopp, bëgg leen seen bopp, yéene leen seen bopp jàmm. Lu leen mbër jaral, yaakaar naa ne seen bopp war na leen jaral lu ko raw. Bu dee mbër moo leen jaral daw maare iman jëy junni junni doomu aadama dàqe Modou Lo, mel ni kuñ naan fii la sa avenir nekk, fii la sa dund nekk, fii la sa tekki nekk, dàqee Ama Baldé di wëndaaloo ko xandaalu di daw ay kilomètres, ñàkku tooy xepp. Bu la Yàlla arrêté loon, boo fa deewoon safara nga jëm, liggéeyloo Yàlla. Boo fa deewoon dem topp mbër di daw ba daanu sedd guy, booy dee di dem safara. Amul lenn loo fa defal Yàlla, du saayir du baatin. Yàlla gërëmu la, santu la, xeexol, deewoo ci yoonam, deewoo ngir sa nation, deewoo ngir sa askan, deewoo ngir kenn. Ci caaxaan képp nga faatoo, ci caaxaan képp rek nga faatoo. Lu ngay yuuxu ba dee fa ca caaxaan kese la, la nga daw ba dee fa caaxaan kese la, du leneen. Wute naag ñi dem xeexal seen askan ba dee fa de, ñooñu seen nation lañuy rey, lañ doon rayanteel ba dee fa. Wute na dee bokkul de. Yow bu ne la foo dee dama doon toppi mbër di daw ba dee, kee dafa génn bàyyi léppam di rayante ngir askanam ba dee fa. Bokkuñu dee yi, bokkuñu de. Yow deewub gàcce nga dee, moo fa faatu woon, faatu gàcce la, deewub gàcce. Kon nag taxaw leen, bëgg seen réew, bëgg seen bopp, mu jaral leen lu ne. Macky Sall pexe yi muy bugg a jéem ak di ko def, fexe leen ba bum fi am, fexe leen ba bum fi sotti. Bëgg leen seen bopp. Te ñu ngay ñëwaat nag pour gën leen a nax, parce que ña ngay waajal ay làmb ci période préélectorale ba en janvier bi nga xam ni ñoom seen pexe yi conseil constitutionnel ci li ñuy génnee war a wax ak yéen. Am na ay làmb, ay làmb yu mag, ay Modou Lo, ay Ama Baldé, ay xawma lan Eumeu Sène ak ko beneen waaja ju ñooñu Eumeudi Badiane, xawma leen ñooñu noonu, parce que man mënuma cee wax ñetti mbër ku nekk jàmm gën, xawma Eumeudi Badiane, xawma yooyu la daal. Ñooñu ñi ngi leen di préparer ay làmb ca janvier ba, ca conseil constitutionnel ba. Te tamit janvier Coupe d'Afrique la. Ñi ngay waajal def ay date yoo xam ne dañuy bàyyi ba Sénégal war a jouer suba, ca guddi ga ñu génne conseil constitutionnel wax lu leen neex, wax lu leen saf. Ñi ngay waajal lañuy lépp lu ñuy, ñi ngi koy waajal ci làmb ci guddi yi làmb ak bëccëg yi làmb ak football ba. Voilà, Mi ngi noonu janvier Ama Baldé Gris Bordeaux, kii nee na ak Sa Thiès, kii nee na Eumeudi Badiane xawma ak kan ak Tafa Tine, ñooñu ñëpp dañuy bëre. Donc ña ngay waajal seeni pexe, ña ngay waajal ak tam Coupe d'Afrique ba. Comme nee nañ yéen émotion rek leen di rey, mu rek ngeen gëm, bu tax bu émotion taxawee ngeen fàtte seen avenir, fàtte seen dund, fàtte seen dee, fàtte seen lépp. Donc ña ngay waajal ay pexe yu ñu leen di fowee en attendant opium populaire bi, opium du peuple bi, ñu nax leen, tëgg leen wëndeel, Badio Camara ñëw mbéj, ñu def li ñuy def, tënk mbir ya, yóbbu élection ya, dem seen yoon, continuer nag ci ndulli tulli wulli bi, di leen wulli, di leen ndulli, di leen tulli, di leen wulli, di leen ndulli, di leen tulli, ba ngeen ne coccu, ba ku leen jural yërëm leen. Na ngeen taxaw bëgg seen bopp. Wax naa leen lii te moom laay tëjee dem boobu léegi maa ngi tàggoo. Nee naa leen wax leen ma 10 mbër yoo xam ne dañoo tekki ci bëri. Wax leen ma 10 mbër yu tekki ci bëri, tekki am nañ ci kër, am nañ ci oto, am ci jabar, am ci doom, yor alal goo xam ne da leen di yor te duñu saraxu, duñu ñaan, duñu leb, duñu àbb, duñu dem kër politicien ba bu ñuy dee tekki. Loolooy tekki de, lu ngeen di wooyee tekki. Tekki du ay ñetti at ñeenti at après mu torox. Dama ne wax leen ma 10 mbër, cité leen ma fii 10 mbër yow bëre ba tekki ci mbër ci làmb, yoo xam ni ba soxlawuñ politicien. Làmb laa la wax, làmb moo leen tekkiloo, soxlatuñ dara, làmb tekkiloo na leen, soxlatuñ politicien bu ñaan wala ku ñuy cogg wala ku ñuy wax. Leen ma 10, cité leen ma 10. 10 laa leen laaj, 10 yu leen wóor ni bëre nañ ba tekki ci làmb, ba làmb di sàjji bay tas du tax ñu torox, tekki nañ ba pare. Wax leen ma 10. Ok, amu leen 10, ñu ne amuñu 10, d'accord. Te ñëpp xam nañu 10 mbër mu kenn mënu fi séddee 10 mbër yoo xam ni yu fortuné, yoo xam ni làmb moo leen ko may, ci làmb lañ bëree ba am ko, ba ñoom tekki nañ ci seen àdduna, ba bu ñuy dee dañuy kenn mun leen tax ñu torox te soxlawuñu alalu kenn. Mbër làmb moo leen ko may, joxu leen ma ko. Wax leen ma 10 musiciens. Musicien mooy instrumentiste yeeg, artiste yeeg, waykat yeeg, fecckat yeeg, ñooñu. Wax leen ma 10 musiciens yoo xam ne musique lañu utiliser, instrument bu leen tekkiloo, instrument musique lañu utiliser mu tekkiloo leen, ci lañ am àdduna li ci biir, ba bu ñuy dee dañuy tekki, kenn munu leen dara, munu luñ leen ko, dañuy tekki ci seen musique, ci seen art. 10 Sénégal yu 10 yoo xam ne seen art rek lañ def, ñaanuñu, saraxuñu, dugguñu ci politique, ni ci seen art lañ utiliser, def ci seen entreprise, def ci seen affaire, tekki ci, te duñu ay politiciens, laaluñu dara, ñoom seen art lañu liggéey, am ay studio, créer, foncé, dugal ci ay financé, def ay affaire ba tekki. 10 amul ci seen réew de ba léegi ñëpp ne nañ amul. Ok, cité leen ma 10 politiciens yoo xam ne ci politique la ñu amee, la ñu tekkee, ci politique kese la ñu amee ay milliards. Wax leen ma 10 politiciens kese, 10 politiciens yoo xam ni amuñu woon dara, ñii dañoo jàng pare, ñii jaar fii pare, dañoo dugg ci politique rek am ci ay milliards milliards. Wax leen ma 10. Macky Sall boobu pour wax ko de ay day yomb de, ah 10 milliardaires politiciens, 10 multimilliardaires politiciens. Lat Diop, oui, c'est un milliardaire te dara defu ko dara ci àdduna, politique rek moo ko def milliard. Farba Ngom kéwél, milliardaire politicien, multimilliardaire, ay milliards lañ sàcc ci néegam, politicien. Ñëw leen 10 yi yomb na de. Aliou Sall, multimilliardaire, simple journaliste, multimilliardaire politique kese moo ko def milliard. Buñ ciy cité yaana à gogo. Kon nag fii la seen Amadou Ba, simple inspecteur impôt et domaine, multimilliardaire, multimilliardaire bu doomam yeeg, waxuma la tekki de, mais doom yi sax mën nañ tekki ci alal googu. Te fu mu ko jëlee ci yéen. Kon nag seen avenir Newul ci loxoy musicien, newul ci loxoy mbër, mi ngi ci loxoy politicien. Bu leen mbër wooyee, bu leen dem, yorul seen avenir. Moom ci avenir am sax dañ ko hypothéqué. Bu leen musicien wooyee, bu leen fa jooy, bu leen fa daw, bu mu leen gaañloo, bu leen ci topp di tëppax tëppax, yorul seen avenir. Moom ci boppam avenir am dañ ko hypothéqué. Waaye boo leen déggee waxi politicien, jóg leen, taxaw leen, takku leen, jaayante leen, mat leen des centaines de milliers dans les rues, rayante leen, ndax ñooñu ñoo yor seen alal. Moo tax ñoom ñu enrichir doon ay multimilliardaires. Y a des centaines de milliers de politiciens multimilliardaires et ñu xam ni tekki nañ seen àdduna yépp, buñ tëddoon di nelaw sax tekki nañ, te alal googu yépp seen alal la yéen. Kon nag loolu mooy savoir le sens des priorités. Xam leen seen priorité, ngeen nekk ci, ngeen dimbale seen bopp. Politiciens yëpp, Mame Mbaye Niang ak Abdou Mbow ak Idrissa Seck, ñëpp c'est des multimilliardaires, te yoruñu woon 15, ci yéen lañ ko yoree. Yërëm leen seen bopp, yërëm leen seen bopp, yërëm leen seen bopp. Jeunesse day bëgg boppam, jeunesse day yéene boppam lu baax, jeunesse day am bët yu sori, bët yu yaatu. Yërëm leen seen bopp lillahi wa rasuli. Askan wi, yërëm leen seen bopp, dimbale leen seen bopp. Ndimbal na cay fekk loxoy borom, dimbale leen seen bopp, yërëm leen seen bopp, bëgg leen seen bopp, bu leen xeeb seen bopp. Na maaw ñu fanaan ak jàmm, peace.